Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar. Tey nag dañu ñëw fi nga xam ne mooy Fass bâtiment. Ginnaaw bi ñu nemmee ko démb, affrontement yi ñu nemmee ko ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy manifestants yi nag, dañu gis ne ñi nga xam ne ñooy takk der yi nag dañu dugg ci biir koñu Fass yi, comme démb ñu leen ko waxee ci suñu direct, am ay gaañu gaañu yu ñu fa nemmeeku, ba tax na rek ñu ñëw ci kër gi nga xam ne nag dafa am kenn koo xam ne jamono bu ñuy wax ak yéen nii nag mu ngi fan dans le coma la nekk nii nag. Ñu bàyyi leen nag soxna si rek mu wax mbir bi nu mu demee. Soxna si, nuyu naa la.
Ok, loolu mu ngi ñu fekkoon ci saal bi, ñun ak sama mag bu ji góor, sama mag bu jigéen ak sama jëkkëru mag bi ak sunu waa kër yëpp. Ñu ngi toogoon ci saal bi doon seetaan inter kii Sonko. Léegi ba ñuy seetaan Sonko nag, ñun ñu ngi toogoon concentré wu ci télé bi di seetaan. Ci la xale yi wàcc dem di nekk sama néegu mag bi, gars yi fekk leen foofu noonu, am ko fi nekkoon ci perron bi, gars yi fekk foofu, tiimale ko fetal bi, dóor ko. Am beneen boy tam boo xam ne si di ëtt bi lañ ko dóor fetal ci di ginnaaw fii nii. Tombé mu ngi dóoraat beneen bal, fekk sama doom mag bi woon ci biir saal bi, bal bi romb ko ñëw ba ci saal bi, dóor ko ci tànkam bi. Understand? Boobu ñun ñëpp dañu jaxasoo, jaaxle. Ci diggante am na sama beneen mag bu góor, sama beneen rakk bu jigéen boo xamante ne policier da ko doon dóor seen micro yi. Ci lañ ko dóor micro yi, après ñu kii nu toti micro bi wadd. Moom déjà raay naa fi, mu ngi metti, mu tudd weenam bi, si lañ ko dóor micro bi. Léegi mujj bi sama mag bu kii, sama jabar mag bi, sama jëkkër mag bi moom moo mujjee jóg doon kii gars yi daal di wax gars yi ni ñu def c'est pas normal, xam nga. Mais dara ju bëri moom tuuru na fi moom. Xale yi jaxasoo fii, xale yi yuut, fekk si biir saal ñu ngi seetaan télé. Kër gi fi kenn génnut, ñu ñëpp ngoon si saal bi seetaan télé. Lii moom dafa ëpp.
Ñun dañu Nan la ñu dañu bëggoon xam le fait que policiers yi ñoom dañu ñëw ba seen buntu kër yi.
dafa ëpp torop. Non, dañoo tëb.
Ay gendarme.
Ay gendarme dañoo tëb. Fekk boobu sama jëkkëru mag bi mi ngi tëjoon buntu kër gi.
Buntu bi dañ ko tëjoon.
Dañ ko tëjoon, mais ñoom dañoo tëb sëpp cëppeelu nii, dajji kii antenne kër gi yëpp la ñuy dajji, tiimele fete bi di dóor. Am na ci beneen policier bi naan carrément tiireel, tiireel, tiireel. Kooku di dóor bal bi lu toll ak juróomi bal, gars yi dóor nañ ko ci saal bi. Juróomi bal gars yi dóor nañ ko ci saal bi. Boobu ñu ñëpp a ngi jaxasoo, kenn xamu foo jëm. Gars yi tiimale ñu nii, fetal la ñu tiimale nii. Ñun ay jigéen ñu tiimale ñu fetal yi nii. Ñëpp a jaxasoo. Gis nga sama rakk, sama doom baa ngi, gis nga tànkam bi, gis nga bal lañ ko dóor. Ñeneen ñi ñu ngi fan dans le coma. Fii kër gi yëpp deret la woon, yëpp mu ngi sama téléphone nii right now, dama ko filmé man mi di wax ak yow. Waaw, lii moom dafa ëpp, dafa ëpp trop trop trop. Yàlla sama jëkkëru mag bi moo ñu dimbali nii, ni ko ñu ñëpp a doon dee, ñun ñëpp, ñëpp a doon dee. Bi ko moom moo mujjee jóg di jëngoo gaay yi. Mu ngi nee toog, kooñ lañ koy wax, mu ngi nii.
Waaw, boole teg ubbi armoire yi yokk
Ñu gis nañu affrontement yi ñu nemmeeku woon ci alentour Fass bi ba am ñu si jot a gaañu. Mun nga ñu wax naka la affaire yi demee?
Waaw, c'est vrai, c'est vrai. Événement moom ni mu demee démb moom daf maa jaaxal. Ba ma juddoo ba léegi mosuma gis lu mel noonu. Ba ma juddoo ba léegi mosuma gis lu mel noonu. Ñun dañu nekk suñu biir nekk di seetaan télé. Ma tëj buntu kër gi, sama waa kër nekk ci biir kër gi. Mais y avait des jeunes yi nga xam ne ñi ngi nekkoon sur terrasse bi, mais sama suñu waa kër lañ quand même. Léegi nag gendarme yi ñoom bi ñu ñëw, man gisuma leen. Man damaa jékkee-jékki rek gis benn gendarme di escalade, tëb fii, fii la tëb. Bi mu tëbee daal di teg, daal di décharger ci néeg bi. Man bal bi nii la ma rombee, daal di atteindre boy bi. Bi boy bi yooxoo sax laa xam ne ba gestu yem ci gendarme bi. Mu ma jóg fekk croisé ko, ne ko: "Mais yow, li ngay def lan la? Xanaa doo nit?" Bu daal ne ma fessier ma saag ko ndey. Léegi mu tijji buntu kër gi, yeneen gendarme yi ñëw. Bon, mais si c'était lui seul, man danaa révolté, mais comme ils étaient quatre ak moom muy cinq, mënatu ma woon def benn révolution. Bon, bi ma leen opposé woo, ñu xëccoo fii, ñàkkante ba mu dégénéré. Beneen booy bi génn rek, booy bi waa gendarme bi dóor ko bal, mu daanu ci perron bi. Léegi keneen ki mu jam ko ci mbagg. Léegi nag bi ñu nee dañ may embarqué, ma ne leen yéen a rey xale bi. Ci la ñu génnee dem seen yoon. Bi ñu xoolee xale bi mu dem ci rek, ci lañ génnee dem seen yoon. Ma topp leen nag ba fee, ma dem au Croix Rouge, ñu ñëw jël ci xale bi. Bon, ñu bàyyi fi seen tëlk nag. Bon, ci xeexoo bi, xëccoo beeg yooyu, ñu bàyyi fi seen tëlk, déposé naa ko police. Waaw, événement am noonu rek la demee, amul leneen. Sonal nañ ñu daal démb, perturbé nañ ñu comme ñu doon jouer film daal.
Jamono bi nag, lan mooy doon seen taxawaay ginnaaw si état de droit la ñu nekk, yan matuwaay ngeen di jël?
Waaw, mais ñu bàyyi koog droit rek, état de droit lañ ne, ñu bàyyi koog droit. Mais on a déposé une plainte, tout ce qui était à notre recours, on l'a déjà fait. Waaw, on a ce qu'on avait à faire dans notre devoir, on l'a fait. Je suis allé voir le commissaire, déposer la déposition, jox naa ko talk ba jeex na.
Ginnaaw bi mu amee nag, est-ce que jot ngeen di jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy autorité locales yi?
Autorité locales yi, ils viennent quitter le maire de la commune avec sa délégation.
Ñëw nañ fi pour faire une visite de proximité, mais c'est bien, remercie, j'en profite de l'occasion. Waaw, leneen.
Jërëjëf Papa Doudou, dañuy dem rek ci néeg bu ñu nemmeekoo gaañu gaañu yi. Gis nañu sa doom am ci ab gaañu gaañu si tànk. Nan nga ko dundee?
Man nag duma yaayam, xaritu yaayam la, yaayam day sangu. Wante lii daal naqari nañu lool lool lool, parce que c'est une injustice. Parce que bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ñu war a ñëw sàmm ñu, muy les forces de l'ordre, ñëw di semer le désordre, dugg ba ci biir kër, kër goo xam ne dañ ko tëj, loolu c'est pas normal. Fekk nit si ay salle ba ñuy ñëw, dugg nañu fii fëgg, ñii ubbi wuñu. Benn xaritam moo ko ne ba mu ubbi, moom dafa am liir, si lañ jubali ne dem ci salle ba nekk foofu def fa du n'importe quoi, di tirer ci kaw nit ñi pour lal population. Bu fekkoon dañu nekk ci mbedd bi di manifester sax ñu wax, mais ñu toog seen biir kër bëgg a sécurité, parce que fii dafa am ay asthme, am ay liir, nga dem fekk leen ba seen biir néeg di leen tirer ay bal, c'est pas normal. Ñu pare dóor leen, di ubbi ay armoire pour lal lan lañ fay wër?
Ñoom bu ñu ubbee armoire bi
Ah, ay nit la ñuy wër, ay nit, ay nit. Dem kër gu nekk ci à côté, fekk porte bu tëju, nga dajji porte bi, dajji porte bi. Kooku tey bu fa nekkoon tamit ñu jël ko tirer ko wala ñu jël ko yóbbu ko. Vraiment ñun mënuñu am ay forces de l'ordre yoo xam ne dañ fay nekk pour suñu kaaraange. Tey jii problème bi am, ñoom ñu war ñu défendre, ñoom ñu war ñu soutenir, ñoom ñu nekk di ñu def yii, surtout ay mineur, ay liir, ay mineur. Kër yi nga sànni fa lacrymogène, ñu ne déedéet, nga dugg ci biir kër tëb. Même bu fekkoon porte bi dafa ubbeeku, porte d'entrée, mu am sax manifestant bu daw dugg ci biir kër, amuñu droit dugg ci biir kër gi. Asumaak na buntu ba dafa tëju, mu am ku tëb parce que gaañ ngeen ko, yow it nga daal di tëba kooku dugg ba ci biir néeg, ba ci biir néeg. Lii nag fan la Sénégal di jëm? Fan la Sénégal di jëm? C'est vraiment déplorable, ça c'est frustrant, c'est trop frustrant.
Suñu noppee rek Doudou, nga jëlal ma xale bi moom nag mu sànni ci ay kàddoom. Depuis démb nan nga dundee li nga xam ne mooy sa gaañu gaañu bi nga am si tànk? Ak fan nga nekkoon?
Dañoo toog, dañoo nekkoon ci néeg bi. Après ñu ne Sonko mu ngi wax, ci lañ demee ci salle bi di seetaan. Bu ñuy seetaanee noonu, dañuy yéeg saa gis policiers yi tëb fee, ñu fëgg, ñu ko fëgg fii nii, kenn wuyuwul. Après ci lañ tëbee, ñu wàcc. Kenn ki ba muy tiire mi ngi nekkoon foofu, muy nekk di tiire, di enchaîner, di enchaîner, mu dal ma, maa ngi yuuxu ne ko gaañ nga ma, gaañ nga ma. Après ci la duggee ci salle bi, fekk ñu ngi seetaan, ñun ñëpp di buruxloo. Léegi ba ñuy buruxloowee, après ci la ñëwee, ñu jàpp sama mag yi di ko dóor. Ba ñuy dóor rek, ma ne ko gaañ nga ma, kenn faale ma. May dem pour génn ci biti, mu saaga ma ne ma duggal ci biir. Ci laa duggee ci biir, kenn ki yëkkati sama tànk bi xool ko. Après ci la wàccee waatee. Après sama magu yaay bi bu góor bi ne rey ngeen fi nit, ci la ñoom ñëpp dawee.
Ginnaaw yow nag, ñaata nit ñoo fi jot a gaañu?
Man la ak kii ni Pa Maguette ak Ba. Kenn ki fii lañ ko tiire, kenn ki ci bopp ba mi ngi fii hôpital Fann.
Hôpital Fann. Kooku ci biir kër gi la dëkk wala daf fi ñëwoon?
Dafee ñëwoon. Sama mag yi ay xaritam lañ. Ci lañ ko gaañaale.
Lan nga yëg nag jamono bi depuis démb si guddi ba léegi, lan nga yëg sa yaram?
Metti na de.
Ban ñaata at nga am?
14 ans.
14 ans. Lan mooy sa message envers ñi nga xam ne ñooy gendarme yi ak état du Sénégal tamit, ginnaaw bi nga xam ne yow dund nga lii? Ban classe ngay def?
Cinquième.
Cinquième. Ban message ngay lancé?
Waaw, ñu xoolaat seen bopp rek te ñu xam ne fii ay xale rek a fi ne, ñoo ñu war a protéger. Amuñu sa droit dugg ci biir kër gi. Suñ dàqatee nit ki ba mu dugg ci néeg bi, amuñu droit dugg benn kër. Ñoom ñoo ñu war a protéger, mais pas mu ñuy def lii.
Du jërëjëf. Nan nga dundee li fi xew démb ci seen biir kër?
Ah, li fi xew de moom moo ngi nii, nii de lañ ko dundee. Ñëw nañ suñu kër dañu maltraité, jàpp sama rakk yi. Xale bi mi ngi nii, marché lañ jógee, dañoo dem marché, mu dégg bruit lii bi rek, xale bi di yuuxu tëdd sama kaw. Am na yoo xam ne rafetul dugg si kër ay xale yu ndaw. Bu doon sax dañoo nekk si mbedd bi di leen tooñ sax ñu ne waaw, waaye bu ñu leen tooñoon sax war ñoo def lii. Ñun ay nit kese lañ, ñun ñu doon, ñun tamit loolu lañ doon, waru ñoo jël fekk ñu ba suñu biir kër dañu tiire ay bal, fekk ay xale ndaw, xale yi di yuuxu, ñu yëg si kaw di tiire tiire leen. La mooy loolu? Buñ ko defoon seen ndey wala seen i baay wala ñu jël ko di ko def seen rakk, duñ ko nangu. Waaw, man nag préfet bi laay wax, mu wax ay gendarme, ay homme de tenue, ñu bàyyi li ñuy def nit yi seen bal yi. Ñun ay nit kese lañ, nekk ñu xanaa xaj sax boo ko tiimee wala koo def jëf ji. Ay nit la, xale yi samay rakk lañ. Mi ngi nii, xale bu ndaw bi marché lañ digee nii léegi nii. Xale bi dafa dégg biir machine rek, xale bi yuuxu tëdd sama kaw. Ma génn ak moom si marché bi, boobu ñu ngi dem jëndi mees. Loolu dafa rafet, loolu rafet na.
Loolu rafetul sax si xalaat, waxuma laa nag nga tiim sa nit koo xamante ne ni la Yàlla def noonu la ko Yàlla def, nga tiimale ko di ko tiire, loolu rafetul, rafetul. Ñun ñëpp ay citoyen dañoo war a gas suñu droit, am na ñoo xamante ne
Xoolal xale yëpp ci kër gi lañ nekkoon.
Xale yi yëpp.
Xam nga fii ay xale yu ndaw a fi nekk. Gis ngeen.
Kenn nelawul, kenn nelawul, kenn nelawul tey, kenn nelawul ndax luñ gis démb.
Yaay yaayam waaw.
Démb kenn daa mën a nelaw ndax luñ gis, ndax lu ñu gis démb. Xale yëpp, xale yëpp ñu nekkoon ci salle bi, ci salle
Ñëpp ci salle bi lañu nekkoon. Ñi ñëpp ci salle bi lañu nekkoon.
Dañoo mën a nelaw. Kat ba mën a nelaw.
Ñi ñëpp ci salle bi lañu nekkoon. Fu mu nekk nii ils sont perturbés, ils sont perturbés. Kii ki muy wax ne moo tiit mu ngi ne bébé la, mu ngi na le. Ah, dañuy traumatiser nit ñi, dañuy traumatiser nit ñi, nañu waxante dëgg.
Lii du yoon waay.
Ça c'est pas force
Nag mooy waajur bu jigéen xale bi nga xam ne
c'est force du désordre quoi.
Ñu koy laaj rek nan la dundee yëf yi.
Ah, man de sama biir nekk sax laa nekkoon bot sama doom ji, parce que moom moo ma koy téyel souvent, dégg nga. Léegi nag ñu fekk leen ba ci biir salon bi, ñu dóor leen ay bal à blanc. Man bañ ma nee dóor jam nañu sa doom, man dama toog, ma ne ñemewu ma, mais ndax man gis naa xale boo xamante ne dël nañ ko ay bal tax bopp bi mi ngi nàcc. Ma ne comme que kii def nañ ko lii, man sama doom moom xalaatuma, comme que tànk la ñu wax ne moom lañ ko laal, mi ngi nii. Moom bal à blanc bi dafa laal yaxu tànk bi, ba yaxu tànk bi da mënuñ ko plâtré ci suuf, ñu jël góom bi fu bal bi nekk foofu la ñuy jël kii ko. Démb ba 23 heures maa ngi dañu dem Abass Ndao, Croix-Rouge ñoom ñoo ñu ne da ngeen dem Abass Ndao ñu rajo tànk bi, après ñu dem hôpital la daan tey. Xale boo xamante ni avenir la, mi ngi jàng, wóoruwul ci kenn, dégg nga, nga war a dem, nga war a dem di jàngi ji, nga nekk ci composition, nga nekk ci examen, dégg nga, ñu jël ko def ko nii, nga def ko nii. Ay gendarme ñoo dugg ba ci biir kër gi. Man su ma ibboon sama néeg tamit dañ may gañ, may gaañ, ndax boobu maa ngi boot sama doom boo xamante ni un an mi maa ngi yore doom joo xam ne bébé la. Su ma wàcc tey, su ma ibboon sama buntu ci suñu nekkoon en danger, suñu douche toilette dafa war ngeen filmer ko yëpp ba sama bunt biir ne kañ dama wan leen ñu dajjee foofu yëpp, parce que dañoo toj toiture bi.
Non, duñu ay nervi, ay gendarme, parce que gendarme yi ñoo fii.
Ñëwal Doudou.
Toiture bi dañ ko toj léegi. Ngeen ñëw xool fee douche bi. Gis nga, ñoo ko jël bant nii dajale ko kii ko balaa ndax xëy doon wadd muy wadd suñu kaw.
Balaa muy
Waaw, toiture baa ngi nii, douche baa ngi nii. Am ko fa nekk, xaaral tuuti daal démb loolu la ñuy dund, xamu woon ne sax nit lañ dund yenn
Sénégal rek la.
Papa ji nag moom fii la yeewoo, nijaay la ci xale bi nga xam ne moom la ñu gaañ. Papa, nga wax ñu nan nag ngay lecture nga am ci li fi xew dem ci sa biir kër.
Man daal fekkuma fi vraiment, sincèrement dama ñëw toog sama biir kër, ñu envoyé ma des photos yoo xam ne vraiment dama gis partout du sang. Ma laajte woo, ñu woo ma téléphone, wax ma ni que les gars, les gendarmes ñoo duggoon si biir def fi lu leen neex. Et puis am na yenn yoo xam ne man pour man vraiment nit waru ko war a mën a def sincèrement. Bu problème bu mënta am, gendarme yi amuñu droit sax am accès si biir këru jàmbur yi. C'est-à-dire këru jàmbur yi dafa nekk loo xam ne c'est intime. Kër gi borom kër gi moo ko moom, ñoom moomuñu ko, waruñu fi sax dugg tëb ba escalader dugg si biir kër gi, ubbi porte bi, indi renfort, bëgg rey nit ñi. Ça dafa am yenn yoo xam ne man pour man sincèrement Macky Sall si boppam sax laay waxal, moom en personne. Man du ma nëbatu, du ma làqatu, parce que am na yenn yoo xam ne lépp moom la, lépp moom la. Dëkk bi lu mu mënta mel ak lu mu fi mën a am, Macky Sall. Et pour la première fois sincèrement ñu gis leen loo xam ne moo gën a doy waar. Ñun gis nañ fi Ablaye Wade, fi la nekk, gis nañ fi Senghor, gis nañ fi Abdou Diouf, mais lii fi am musu fi am. Sincèrement nit musu ñuy attaqué ay doomu aadama ba seen biir kër yi, ba seen biir néeg yi, di leen malmené. C'est la première fois. C'est-à-dire am na yenn yoo xam ne Macky Sall na am retenu, moom ak ay forces de l'ordre nañu am retenu, respecté doomu aadama yi, respecté Sénégalais yi, vraiment loolu moo gën quoi, sincèrement.
Ban taxawaay nag ngeen di am ginnaaw bi jéye bi amee?
Non, taxawaay bi ñuy am, bi ñu war a am, wax dëgg Yàlla, sama mag, sama goro wax na ko, lépp loo xam ne la yoon may nañu ko, dinañ fa jaar doxal ko fi ñu toll nii, jaar si yoon, lu ñu yoon may ñu jël.
Ngeen jël. Jërëjëf Doudou. Yi nga xam ne jot nañ ko fi am, ah fu ñu tëbee fii lañu tëb nag dugg fi nga xam ne mooy biir kër gi, parce que dañoo ñëw fekk Doudou bunt bi tëju. Bi bunt bi tëjoo nag, ñoom dañoo dàq ji xale yi, parce que am na kër yoo xam ne Gis nga.
Paan yi yëpp deret. Frigo bi dafa fees dell ak deret. Mi ngi noonu, frigo yi yëpp a takk, yëpp a takk. Am na xam te ne normalul si peuple, am na xam te ne normalul. Ñun ñëpp ay citoyen la, war ñoo toroxal, dañu tortal. Lii Macky Sall suñu ko fal, suñu waa kër ñëpp si lañ bokk, ñun ñëpp ko fa far. Li dafa rafet, li dafa rafet. Ñu ngi nii gaañ nañ fi ñetti nit, ñëpp ñu li leen gaañee ay bal lañ leen tiire. Li dafa rafet. Man damay jàng, élève la, Kennedy lay jàngee. Ren maa ngi def troisième, war a def BFEM. Am na am te rafetul. Ñëw suñu kër traumatisé xale yëpp, kenn nelawul démb. Xale yi dañ doon yuuxu si guddi, kenn nelawul, kenn.
Ba Tey rek ñu jël ki nga xam ne ci biir kër gi lay yeewoo, moom nan la dundee yëf yi?
Waaw, ñun ñoo nekkoon ci kaw. Léegi ba ñu nekkee ci kaw, léegi gaa yi toolu fee ne gis ñu ne tiiree. Léegi bañ ne tiiree ci lañ daw wàcc. Ñoom ci lañ kenn ki ci la wëlbatiku daal di yéeg. Ba mu yéegee fekk booy di wàcc, moom mu cëppeelu. Léegi ba mu cëppeeloo commencé tiire, beneen keneen ki wàcc ñëw taxaw daal di tijji bunt bi, ñeneen ñu dugg di maltraité booy. Fekk booy bi fële ci ruq bi fële, ba mu ko fekkee ci ruq bi ci la ko dóor balu bopp, balu bopp la ko dóor, keneen ko mu dóor ko balu ginnaaw fii. Ñëpp ci kër gi la ñuy nekk, ñu dóor leen balu ci ay bal. Loolu est-ce que normal na? Loolu est-ce que normal na dëgg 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 ci Sénégal fii nii, réew mi ñuy wax Sénégal? Est-ce que loolu normal na? Dugg ci biir kër, tijji porte bi, ñëw taxaw, dugg, dóor di dóore ay bal mel ni ay mala. Macky Sall moom yaayam caaf la room jaay, bu bëggee dégg-dëgg caaf la room jaay, war na mën a sauver pauvreté bi moom si boppam. Avant moom dañ ko jàppale ba mu mel nii, ñun ñii moom lañ voté loon. Kon tey jii peuple bu ñu ko fa war na mën a dellu ginnaaw, xam si lu mu xam ni li muy def nii jaaduwul, mu wax ak peuple bi. Ñun ñoo ko fal, ñun ñoo ko fal, ñun Sénégal ñoo ko fal. Buñ doyalee dafa war a xam ni doyal na. Lii c'est la honte. Amul kenn ku la bëgg, amul kenn ku la bëgg.
Persécuter sa population comme ça.
Non. Du jamais vu ça. Lii maa ngi koy doogee gis Sénégal, lii maa ngi koy doogee gis Sénégal.
Merci beaucoup, jërëjëf Doudou. Ñu tàmbali rek continuer, nga wonaat leen fi nga xam ne foofu la gendarmerie tëbee dugg ci biir kër gi, dugg ci biir salon bi nag, tiré fa ay bal ba am ay gaañu gaañu. Instant yi ñuy wax ak yéen ba tey rek ñu continuer rek topp suñu papa boobu Doudou, ñu ñëw continuer ginnaaw nag bu ñu fi nemmee ko ay yàq-yàq.
Ñoom mu tëb. Tëbee fee. Wàcc tiire bal ba mu nekk ko, mu ñëw ubbil ñu leen ñuy dugg. Ay punkal yoo xam ne ñu mel ne ay jinne. Ah, loolu jaadu na? Ay xale yu ndaw nekk si biir kër gi, ñuy tiire ay fital, di dajji buntu néeg yi, di xool si ndax ay nit ña ngi fi. Ñun li suñu son si Macky Sall ak Sonko, ah, ñun ñu ngi toog suñu kër yi, am nañ droit taxaw suñu kaw terrasse yi di seetaan. Waaw, loolu lañ si am, mais suñu yoon nekkul seen histoire ñu ñaar. Waaw, kon mu ngoog.
Waaw, moo wan nañu ko sànq, mooy fi nga xam ne ñëwal fi nga xam ne foofu la ñu jaar yéeg. Doudou, gendarme yi li yëpp ci yàqu-yàqu yi la, fii la ñu escaladé yéeg ci kaw, dugg ci biir kër gi papa. Ba tax na rek ñuy wëyandi rek di wane li nga xam ne ñoom fii la ñu jaar.
Waaw, avant boobu dañu commencé tirer. Bu ñu commencé tirer, booy nekkoon si kaw, yaa ngi dégg, am ñu wàcc si kër gi, am ñu wàcc si yeneen kër. Parce que ñoom xam nañu ñoom ay woyu lañu, bu ñu wàccee mën nañ leen fi fekk sax kii la. Waaye si la yéegee si kaw continuer di tirer booy yi. Booy yi wàccoon si kaw si kër gi, yaa ngi dégg lu wax, sama doom yi, yaa ngi dégg, ñu wàcc ñoom it fekk leen si biir kër gi di leen tirer. Tirer booy bi si bopp, kooku mu ngi hôpital Fann, kenn xamul ndax dee na wala deewul. Keneen ki ñu tirer ko si mbagg, yaa ngi dégg li ma la, sama jabaru rakk bi ñu dóor ko seen micro yooyu ñu yore woon si la waddee mu surukal ko si furandal bi, yaa ngi dégg li ma la. Keneen ki ñu tiire ko bal si tànk nii ba tànk bi damm, sama doomu rakk bi, yaa ngi dégg li ñu suñ si yoon si loolu, yaa ngi dégg li ma la. Waaw, lii nag dañu bëgg affaire bi mu dakk fi Sénégal, comprendre nga, warul mel nii. Fii ay nit ñu baax ñoo fi nekk, ay nit ñu baax ñoo fi tëdd. Kon lii dafa ñaaw ba pare, te xam nga ni lii ñëpp ñëw nañ fi, télé yeeg rajo yeeg ñëpp ñëw nañ fi. Waaw, lii xam nga kon day tasaaroo si monde bi, image bu ñaaw la. Nañu xool ñoom ay nit lañu, ñun ay nit lañu, nañu xool li ñuy def, li nga xam ne loi bi moo leen ko may, mais ñu def ko. Luñ leen mayul ñu bañ ko def, parce que ay problème rek leen indil nii fu mu nekk nii. Parce que affaire bi duñ ko bàyyi noonu, dañ koy topp, dañ koy topp bu baax, ndax ñoom ñun am nañu preuve, ndax seen micro bi fii lañ ko fàtte, ñu jël ko yóbbu ko fa mbaxane doonee benn. Yaa ngi dégg li ma la wax? Waaw, kon affaire bi du ñu bàyyi noonu mu sedd. Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf papa. Waaw. Jërëjëf Doudou. Gis nga lu ñu jëlee fii fi nga xam ne mooy Fass bâtiment, jàkkaarloo ak SNHLM ak Colobane 2. Ba tey rek dañuy wëyal rek li nga xam ne mooy manifestation yi ñu nemmeeku démb ak yàq-yàq yu Doudou, dem jëliwaat beneen ki nga xam ne am na ci ay gaañu gaañu. Su ko defee rek Doudou, ñu internet yi topp ñu, ñu demaat jëliwaat yeneen gaañu gaañu yi nga xam ne am nañ ko ci démb ci affrontement yi ñu nemmeeku fii ci place de la Nation. Jàllaat ci beneen kër Gi nga xam ne Duudu, kër bu ñu jógee sànq gis fa ay gaañu gaañu, ñoom tamit jot nañu amat tamit ay gaañu gaañu ak ay yàqule. Soxna si, nuyu nañ la.
Waa, ziar naa leen.
Démb gis nañu li nga xam ne mooy takk der yi, gendarme yi def fi nga xam ne mooy Fass. Ñu ñëwoon nag nemmeeku, ngeen wax ñu nag ngeen dundee yëfi démb.
Ah, nu ñu dundee vraiment, soxna si, métti na, métti na trop. Xam nga, nga nekk ci sa biir kër, yore ay xale, ay xale yu ndaw. Ah, bu ñu fekkee sax ñi manifester wu nañ ko yemale ci mbedd ma, mais dañoo fekk ba ci biir kër gi. Buntu bi dañoo bañ manifestation yi sax ñu dugg, ñi manifester dugg, dañoo jël buntu bi, ñu kii buum lañ jël takk ko, dem jël weñ bee takk ko sa ñaar, jël teg ñaari móol ci kawam. Mais dañoo taxaw yore seen arme di mel di ra mel ne ku nekk ci guerre, te ñu ngi yore ay xale yu ndaw, ay xale yu tuuti. C'est pas normal. Ñu pare mu foog ne bàyyi nañ ñu foncé bunt bi, daal di dugg ci biir. Gis nga néeg bee dañ kaa dajji, dajji waañ bi taxaw, ñu wax ñu ne mu ko am na ñu nekk ci biir. Mais li ñu fi def démb, c'est pas normal. Bu fekkee ay takk dara, nañu xoolaat seen bopp. Ñun ay xale dong lañ fi yore. Bal yi mot na 4 bal fii lañ tax bal yi nii leen, te man maa génnoon. Man bu fekkee génnoon naa la damay dee. Man mi maa naroon a dee ci journée bi. C'est pas normal li ñuy def, teguñu ko ci yoon. Nit nag booy def da ngay xool sa diggante ak Yàlla. Am na loo xamante ne rafetul. Waaw, ñun ñëpp ay jullit lañ, mais dañ lay rey ci fu dara du si dem ñu lu dul ñu lay jox ay ndàmpaay. Ndàmpaay dafa mën a faj bakkan? Mën na kaa faj? Mënu koo faj, mënu koo faj. Mais li ñuy def rafetul. Nit nag mën nga kaa dàq bu duggee ci biir kër, nga war koo mën a bàyyi, mais dañ ñoo fekk ba ci biir kër gi, du yoon. Bu fekkee ay takk der bu yeboo nañ defaat formation. Seen formation bi dara baaxu si. Formation day baax ndax buñ la tegee ci mbedd mi pour nga aar doomu aadama yi moo tax, mais doo dugg ci biir kër di dimbale ay doomu aadama ay pistolet, c'est pas normal. Normalul, normalul lenn lu dul yoon.
Ba tey rek ñu jàll Duudu si soxna si nga xam ne moom génnee na ñetti bal yi nga xam ne tiire nañ ko. Soxna si, nuyu nañ la, di la masaw, di wax nan nga dundee yëfi démb.
Ah, ñu ngi leen di fay, di leen sant. Démb moom dañoo jaaxle, jaaxle ba fu jaaxle yem, parce que ñun dañoo nekk si biir buntu bi. Sama jëkkër moo jël takk ko ba mu dëgër këcc, ndax bañ da xale yi manifester di fi dugg pour ñoom ñu fiy dugg, ndax chaque jour bu xeex amee dañuy sànni grenade ci kër gi chaque jour, te dañu yore ay xale yoo xam ne ay asthmatique la ñoo ko yooyu. Man balaa ñuy añ si laa tëj xale yi, dama leen tëj ba guddi, dama tëj xale yi. Yàlla moo ci wis ndox mu seen, ndax bu du woon loolu, bu ñu tiiree bali bu dalee ci kaw xale yi, lan la ñuy wax? Ay xale yu ndaw. Ma toog ba si yàgg rek, sama dëkkandoo bi ñëw ne ma: "Mari, Mari." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Jógal." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Policier ñi ngi ubbi buntu kër gi." Ma ne ko: "Ubbi buntu kër gi? Lu xew ba ñuy ubbi buntu kër?" Mu ne ma: "Ñi ngi koy ubbi." Ma ne ko: "Ubbi?" Mu ne ma: "Waaw." Muy tëj buntam. Ma ne ko: "Bu ko tëj, ndax soo ko tëjee mën nañ yaakaar ne ay nit ñi ngi fi te kenn nekk fi, bàyyi ñu bàyyi noonu." Ñu forcé ma jékki-jékki jóg taxaw yërndu rek, seen la ñu taxaw ci diggu kër gi. Ma ne moonte kenn ñi ngi ci biir kër gi de. Ma daal di jóg, fekk dama yoroon plate nii di fataay, ma génn plate bi rek taxaw. Bi may taxaw maa ngi lox. Ma ñëw, ma ne ko: "Waa grand, yow lan la?" Mu ne ma: "Dama ne ana ñu dugg ci kër gi?" Ma ne ko: "Kër gi kenn dugg fi." Mu ne ma: "Am na ñu fi dugg, ndaxte bi ma ñëwee am na ko dugg ci kër gi, moom lañ topp ba si biir kër gi." Ma ne ko: "Kër gi kenn nekku fi." Mu tourné dajji sama buntu waañ, dajji bale buntu, te balaa ñuy dugg si kër gi, xoola foos bi liñ ko takkee woon yëpp dañ koo dajji. Taxaw fii di tëb, waa ji di tëb di yuuxu, di tëb di yuuxu, daal di jékki-jékki ne morom mi am jox ko aadam bi mu yor, ne ko: "Damay yéeg." Kooku ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Damay yéeg." Daal di génn si buntu kër gi fii nii ci kaw fa la yéegee. Bi mu yéegee téere, ma dégg tëll rek, ñu dégg waa kër gi di yuuxu rek, ñu xam ne ñi ngi tiire yoon. Tiire nañ fa ñetti xale. Lii tam yenu na maanaa. Yow sa biir kër sax yow mënoo faa am sécurité. Doy na waar. Yow léegi ñi bëgg aar, ñi war a aar nit ñi, bu ñu bëggee toroxal nii, ñun fuñ jëm? Dañu waaru, dañu waaru. Bal yaa ngi nii, bal yaa ngi nii, ñeent lañ fi tiire, ñett yi la ñu récupéré, gisuñu benn bi, mi ngi nii. Lii lañ def. Lii nag ëpp na, te lu ëpp tuuru. Lii moom ëpp na. Heureusement fekkuñu fi kenn. Sama jëkkër fi nekkoon góor, tey am naa ay doom yu góor, bu fekkoon ñooñu lan la ñuy wax? Ni ñuy def kër gi rek la ñuy def fii, kon dinañ leen dóor wala ñu gaañ leen. Ñun daal dañuy sant Yàlla, dolli sant Yàlla, waaye lii moom ëpp na te lu ëpp tuuru. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.